Askanu Sénégal, di ziar àdduna bi yëpp wërngal këpp, parce que instant bu ñu toll ñëpp a ñuy seetaan, macha Allah. May présenté sama bopp nag, di Adja Ndeye Sow Cuuraay lañ may woowe. Ma dëkk fii ci Mbour, tabaarkalla, macha Allah. Ñëw nag tey jàkkaarloog yéen ci télé bii nga xam ne moom télé bi gën, télé bi leer, télé bi wóor, télé bi nga xam ne moo la jox émission yi ama am solo, di Renndo TV. Tabaarkalla, macha Allah, ñu war a waxtaane lu baree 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 bare, di ko jàpp na 15 yi nekk, commencé ko tey jii di wax bisimilahi rahmaani rahim. Émission bi nag mu ngi tudd Jàmmi Jaboot, ndax ku nekk xam nga ni jaboot jàmmay mbokkam. Buñ nee jaboot nag mooy askan bi, buñ nee jaboot mooy jàkk boot, koo ne jàkk mën koo boot. Émission bi nag tey jii ñu ngi ko tënk sunu thème tey mu nekk ci dal, maanaam dal posé, ba xam dal lan la mën a indi ci askan wi, dal lan la mën a indi ci njaboot gi, dal lan la mën a indi ci njiit ak ña mu njiite jaboot, dal lan la mën a indi ci kilifa ak ña mu yilif, dal lan la mën a indi aussi ci kiy jàng ak ki koy jàngal, surtout nag dal lan la mën indi ci jeeg buy sëy, jeeg buy sëy surtout lan la dal war a mën a indi ci moom mooy posé. Tey jii nag mu am sama invité boo xam ne tabarakàlla, macha Allah, muy ku Yàlla màggal, macha Allah, ñu koy wax Adja Collé Diagne. Ku nekk xam ko fii ci Mbour. Liñ ko xamee nag muy lu rafet lu ñëpp bëgg, muy ci développement, nekk ci social, surtout nag ci diine ji, macha Allah, muy def lu am am solo ci diine ji, rawatina ci yoonu Màkk bi nga xam ne tabaarkalla, macha Allah, bari na tey ñu dem Màkk fii ci Mbuur, gannaaw Yàlla ci loxoom bi la ko suñu borom bi jaarale, mu ci organiser yu ama am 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 solo. Ma gis ko nag doxinam rafet trop, mu nekk nag jaboot comme ni ma ko waxee, boot ñëpp nag. Moo tax tey ma invité woon ko tey jii, ma koy bàyyi nag mu présenté wu, tabaarkalla, macha Allah, sunu yaay ji Adja Collé, ñu ngi lay dalal sa télévision Renndo TV, macha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bisimillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yaxsir li amri wahlul uqdatan min lisaani yasfahu xawli. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangi-sangi yi seydi lawalin wal axirin, xaatimul anbiya wa imaamul mursalin. Ñi ngi gërëm waa télé bi, waa télé Renndo ngeen fii ci Mbuur. Kontaan nañ ci, bëgg nañ ci, di kontaan aussi ci invitation bi. Ndeye Sow Cuuraay, yow loo ma invité dinaa ci sawar, dinaa ci kontaan, ndax dama laa xam, ànd ak yow fu ne nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko laajee ni ko ndax sa xarit bi da nga ne dafa baax, mu dafa ne ndax ànd ngeen tukki, ñu ànd tukki nag. Tukki boobu nag déjà dal bi nga tudd rek, gis naa ci yow booba dal ak féex, ndax dal mooy lépp, dal mooy àddina, ku dalul amoo dara. Kon jërë ngeen jëf. Aji Collé Diagne laa tudd, comme ni mu ko waxee, ma nekk fii di njiital Médinatoul Rassoul, association d'entraide et de solidarité, di yëngu ci wàllu pèlerinage à la Mecque pendant 27 ans, ñu yóbbu nit ñi Màkka ak di ñëw. Yaakaar naa ne côté boobu moom, boo fa dalul, boo yóbboo nit tey, boo lëgee doo ko yóbbu. Ñu wëlbatikuwaat aussi def Femme face au développement. Loolu mooy ci biir Mbuur, liggéey yi ñuy liggéey, di ci jàppale jigéen ñi, di ci jàppale sunu bopp. Loolu aussi war nañ ko présenter bu baax ak jàppoo dem Màkk. Kon ma yemale foofu, di la jox nga continuer ba ci kanam.
Macha Allah, macha Allah, li ñu doon séntu daal gis nañ ko, dégg nañ ko, tabaarfakàlla, macha Allah. Adja Collé Diagne, li nga wax am na solo trop. Waa léegi bu ñu dellusee ci turu émission bi di jaboot, ñu ko tuddee Jàmmi Jaboot. Jaboot dëgg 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 nan la war a mel? Jaboot dëgg nan la war a mel pour mën jaboote ñi mu jaboote dëgg? Nan mooy comportement jaboot?
Waa jaboot day moom, buñ ko nee jaboot, wax nañu lépp. Ndax da nga wax sànq di jaboot jàkk boot. Dëgg la, boo dee jaboot, jaboot yemul ci sa doom kese, yemul képp koo gis rek war nga koo mën a jaboote. Ndax des fois nga toog gis ñoo xamante ne am nañu ay jafe-jafe, te aussi loolu yépp ñàkk leen a boot bu war moo waral ñu am yenn problème bi. Kon jaboot Ci biir këram dafa war a muñ, war a dal. Te muñ ak dal mooy fondement lépp ci àddina. Boo muñul doo am dara. Kon même boo nekkee ak sa wujj, ngeen nekk yéen ñaar, ki gën a dal mooy ëpp réussite. Kon nag dal dafa am solo, Adja Ndeye Sow, ci jaboot. Képp koo xamante ni aussi dangaa nekk ci àddina di jiite, boo dalul, teeyoo, neewoo tekk, tekk won la yoon, bu ëllëg ak sibree du sotti. Jaboot daal, jàmm mooy mbokkam, bu ko amee mooy mbokkam, bu ko amul mooy mbokkam. Kon jàmm jar naa wuti fu ne, te jàmm bala nga koo am da ngay tekk, di gis, di jéllale, di jéggale. Loolu moo lay won yoon ëllëg.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Collé. Ndax sunu sëñ bu mag bi dafay faral di wax naan jàmm daal gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fële. Kon jàmm lu ko waaye jënd rek jar na ko, rawatina nag jaboot. Ndax da nga tudd léegi maanaam ñaar ñoo xam ne sunu borom da leen natt ñu bokk borom kër. Olof di ko wax wujje. Wujje googu fekk daloo, amoo dal ak teg, sa dara du réussir. Ndax damay faral di wax ne wujju dafa am benn secret bu nekk ci biir. Yaa xam ka nga nekkal juboo ngeen, yaa xam Yàlla def na ca la ko soob, mais daf ci am benn secret boo xam ni boo ko dee utiliser, incha allahu rabbi, jàmm rek moom mooy mucc. Muy première bi muy dal, ñaareel bi muy muñ. Bi ma ciy teg nag mooy li nga xam li may faral di wax rek ne sa wujj bul ko mës a tooñ. Loolooy gàllaaju wujj. Benn, bul ko mës a tooñ. Ñaar aussi, bul ko ëppalee dara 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 ba ñaawale ko, parce que benn, tooñ du gàllaaj. Aussi loo ëppalee sa morom di ko ñaawale, dangaa fàtte ne borom moom moo la ko dénk. Te ëllëg mën na laa rëcc, moom mu am ba dubleel la ko, ndax àdduna dafa tëradi. Te sama classe gi dañoo bari, dangay nekk sa naw la ci biir kër gi daal su tax mën ngeen a am jàmm, mais am ku jóge fee fexe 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 ba nga xam ne li ñuy wax rek, fu dara nekkul boo fay jeex dara, loo fa fekk yow yaa ko fa def. Nit ki boo ko seetloo rek gis sikkam. Nit ak nu mu mënti mel ci àdduna, boo ko seetloo gis sikkam. Ba tax na daf ci am yoo xam ne daf koo jarut. Bu boobaa nag dar rek moo lay may lu baree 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 bari, tabaar fakàlla, macha allah. Ndax àdduna daal dafa tëradi tànkolle. Waaw, dal daal gis naa ni man ci côté wujj boobu daal lu am solo ci ñaar ñoo xam ne ñoom la Yàlla boole ñu bokk borom kër, surtout premier point bi.
Waaw, loolu li nga wax dëgg la, dafa am solo lool. Ndaxte Sëriñ Sam Mbaye daf daan wax nee na bu wax dee xaalis, noppi mooy urusam, te noppi ci dal la bokk. Nit ki da nga war a noppi. Nit ki aussi, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy joxe. Lu la Yàlla jox, bul ko tiitaroo kenn, ndax Yàlla mi la ko jox mën na koo jël ci bis bi. Donc boo nekkee ak sa wujju, li am solo mooy da nga koy war a respecté. Ndax boo respecté sa wujju, fonk ko, jox ko yéegukaayam comme ni ñuy wax, dina tax moom it ay njabootam respecté la. Te ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Kon respect ci dal la bokk. Respect nit daf ko war a jox képp ku mu mën di doon. Ndax tubaab sax danaan le respect est réciproque. Donc noo nekk nekk xale te nga war a respecté nit ki te respecté woo ko, loolooy waral ñu di la teg fuñ la warut a teg. Mais boo dee respecté nit rek, respecté sa bopp la. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Barke
Lu am solo la, yaay jàmbur, parce que noppi googu ngay wax ak maanu gi, foog naa sunu borom moo ko njëkk a wax, mu ne ku noppi mucc, ku maanu mucc. Man sama tana jaay, yéen jàngkat yi laay dégg ngeen di ko wax naan sunu aliwe soriwut. Ku maanu mucc, ku noppi mucc. Kon mbir mi bu fët fëtee ak nu mënti mer ba jax ba jax, man daal gis naa ne dal daal dara sutu ko ci.
Wallaahi.
Te boo nee dal di nga ne muñ. Ku mënta muñ doo am ak dal, ku yarwul doo am ak dal, ku amul diine doo am ak dal. Te dal, macha allah, mooy nekk boîte pharmacie bi nga xam ne moom moo jig jaboot. Dal moo nekk boîte pharmacie boo xam ne moom moo jig njiit. Ndax da ngay gis kuréel yu bari dafay tas, commencement bi day xumb, neex, nit ñi apprécier, mais dañuy dem ba ci biir rek nit ñi commencé rocceeku benn par benn, rocceeku benn par benn. Loolu li koy waral daf ci bokk ñàkk dal ca ka jiite. Dañ koy gis ci yu baree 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 bare, ñàkk dal ca ka nga jiite. Yaa xam nag même ci kër gi nga dëkk, yow mi nga xam ne yaay woote, yow ne kilifa nga, yaa ngi yor ay njaboot, Donte ñoo bokk yaay wala bokkuñu yaay, yaa ngi yor ay jarbaat ci biir kër gi, yor ay surga ci biir kër gi. Loolu li la ci mën a génne rek mooy dal. Ndax tey ji boo yëkkatee doomu Kumba, fekk mu ngi maaseeg doomu ndey, ndey na lan moo tax yëkkatiwul sama doom. Kon foofu toujours da ngay am ak dal ak posé goo xam ne da ngay mën di yemale ñëpp, te loolu boo dalul doo ko mun. Tabaarkalla, macha Allah, tànkolle. Ah, émission bi am na solo trop.
Waaw, li nga ci wax. Waaw, émission bi day moom wax dëgg Yàlla am na solo, rafetlu nañ ko lool nag. Di ñaan aussi rajo bi, télé bi, Yàlla def ko mu jëm kanam. Parce que Seydina Mohamed, niñ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, lépp jaar yoon. Ndaxte tekk ak dal dañu def, dañu ni ci ndox la. Ni mu ware ci ndax ndox, noonu la ware ci nit. Nit dafa war a wér, war a tekk. Surtout bu fekkente ne yow da nga jiite mbooloo. Comme ni nga ko waxee léegi, mbooloo boo leen jiitee, gënoo leen, yaa leen gën. Am na comportement yu bëri yoo xam ne waroo ko comporté woo. Toujours, donte ñoom gisuñ la wala nekkuñu fa sax, war ngay bàyyi sa xel ci mbooloo mi nga xam ne ñoo la woon ginnaaw te nga jiite leen. Ndax référence ngay doon. Te boo nekkee référence, am na lu bëri loo xam ne waru la, waroo koo def.
Doguma la foofu, Tànkole, boo gisee ma yokk jël sa profil ñoo def la invité du jour. Dama nekk yow ci Mbuur, tabaarkalla, macha Allah, nekk tout tànk, di gis ni ngay doxalee, ngeen nekk ay yaay, nekk ay mag, nekk ay njiit. Aussi ngeen jiite loo xam ne dafa jafe jiite, mu nekk jigéen. Tabaarkalla, macha Allah, yaa ngi koy wax, ça fait 27 ans. Yaa ngi jiite aj dem Màkka, yaa ngi jiite umra bi, macha Allah, macha Allah. Te loolu sax am na leneen li nga xam ne yaa ngi ko def ci biir société bi, di ko def ci biir Mbuur, muy lan? Ay tontines yi nga xam ne yaa ngi koy defal jigéen ñi. Am na ci bëri ñoo xam ne ci lañ jënd seeni terrain, am na ñoo xam ne ci lañ tabax seeni kër, ci lañ jàppale seeni borom kër, am ñoo xam ne ci lañ jàppale seeni doom ñu tukki tey jii ba alhamdulilahi rabbil alamin. Te boobu léegi dama seetlu ne macha Allah, macha Allah, dara ñaawut, yaa ngi ànd ak tekk, ànd ak dal, ku ci nekk la nga war a composé ak moom, nga composé ko ak moom. Loolu moo yokk tax tey jii, Tànkole, ma ne ma taamu la, tànn la ne dinaa la indi tey jii nga jàkkaarloo gor ñii dañu seetaan, nga gën ñoo ñaax, ndax tamit ku la jiitu ci néeg moo lay wax na ngay tooge, te ku la mag ëpp la ay sagar. Jaañ.
Dëgg la, jërëjëf Sow, jërëjëf Sow, ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñu encadré fii ci rajo bi. Ndaxte pèlerinage à la Mecque, comme niñ koy waxee, man bu ma demee ba nga xamante ne pèlerinage bi des na un mois, damay commencé ubbi sama kër deux fois par semaine, pèlerins yi di ñëw, ma di leen jàngal, di leen wax, di xool aussi ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ma ëpp xam-xam, ñuy woo, indi leen, di leen woo, di leen yedd, di wax ak ñoom. Ndaxte itam pèlerinage à la Mecque day milieu bu sensible. Ndaxte àddina juróom-ñaar, àddina bi yépp war a daje ci benn place.
Dañ ne ku lay jaay tukki bu sori, ne ko waa Màkka Waaw, fa la tukki yem, macha Allah.
Ne ko waa Màkkaa ngi lay nuyu. Billaahi.
Màkka moom fa la tukki yem.
Te itam nag da nga fay gis it ñaawteef, ñaawteef yu bëree bëri. Te loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk yar. Xam nga yar mooy dal. Buñ la yaree da ngay dal.
Da ngay dal.
Moo tax ñun bu ñu ubbee suñu école yi, woo nit ñi pour ñu jàng, dañ leen di wax seen comportement, ni leen bu leen demee bu leen buuxante. Bu leen demee bu leen fayu ay saaga. Bu leen demee ku leen ñaan may leen ko. Bu leen demee ku leen tooñ jëkk leen ko ni ko baal, baal ma àq, maa ngi jéggalu. Ndaxte tooñ nit tooñ la. Nga waroon a fayu ni ko maa ngi jéggalu, gàcce mënu koo weesu. Donc loolu la ñuy jàngal nit ñi, ndaxte attroupement moo fay am, nit ñi dinañu bari, façon langue bu nekk nga fa. Couleuru nit bu nekk nga fa, lu nekk nga fa, lu nekk nga fay gis.
Façon jikko bu nekk tam nga fay gis.
Donc jikko bu nekk nga fa.
Façon jikko bu nekk moo fay
Donc boo éduqué ki nga xam ne moom ngay yóbbu, dès à présent xamal ko ni ko tekk ak dalkat mooy premier bi. Na nga ni tekk dal, xam fa ngay toog, xam la ngay def, xam la ngay wuti. Su ko defee bu boobaa rek, liggéey bi dafay daal di yomb, daal di neex. Fii ci wàllu social bi itam noonu la rek. Wàllu social bi jàppalante. Ndax jigéen boo nekkee ci sa kër, ñaari loxo ñooy takk sër, waaye ñaari loxo ñooy takk tubéy. Te tey bu fekkente ni yow sa jëkkër a ngi daw rek, di daw rek, di daw rek, yow it war nga lu bon bon bu dawee indi nga jël sa xorom sotti ca. Looloo waral ñuy def social bi, àndandoo ñun jigéen ñi, Di jàppale. Ndaxte tey boo jëndee lal ak armoire dugal ko ci sa biir néeg, kan moo lay wax ni la sa jëkkër jënd ko?
Wallaay, sag la.
Lépp ci dal la ak tekk ak teey.
Dal ak dal.
Def ndànk, jël sa alal, dem jënd sa lal bu rafet, jënd sa armoire bu rafet, ñëw monter ko. Ni nit ki: "Ah, lii de sama alaaji bi moo ma ko jëndal." Ku koy dindi?
Kenn.
Kenn du ko dindi.
Kenn.
Nga am sa billet Màkka.
Kooku du ko xam.
Ah, am muy ñaar, Yàlla wërsëg yemalewul. Nga ni sama jëkkër, man kat demoon naa daaw. Am demal ren. Loolu yëpp ci tekk ak dal la, ak yar ak teggin.
Ak teggin.
Ndax lum la mayul rek xañ la ko.
Du la ko
Loolu la. Kon nag jërë ngeen jëf, Adja Ndeye Sow, comme agsi nga foofu. Ndax yow dama ànd ak yow aramay ni shérifay ni.
Wallaahi, wallaahi.
Te wax dëgg Yàlla, bi ma demee ngay gàddu Ngay gàddu sa téere alxuraan di jàng, sama xol bi sedd.
Yàlla nañ fa delluwaat. Wallaay.
Ndax man bu ma sañoon ñu mel noonu rek laay àndal. Ma sañoon du ma ànd ak nit Màkka mukk ñu naan ma ka doon xeex ak kay xuloo ak kay jël alali jàmbur ak kay nangam.
Yéen la ñuy roy rek.
Yéen nag bu leen demee Màkka, yéen a nga Kaaba, yéen a nga Medina, yéen a ngi ci wetu yon rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wut de plus lu leen indi Mbuur. Kon loolu ngeen di wut, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amin, amin, amin.
Te ngeen dem ay yoon yoon Màkka.
Amin, amin, amin. Nga fekk yow tamit.
ak mboolem jullit.
Soo gisee loolu tànkole, xam nga li ko waral? Damay faral di wax ne teg la bu jubee rek ca ndab ja jiitu la. Ndax dañ ne bu la baax tewee àndal ak ñi baax. Kon yow bu fekkee da ngaa dund sa àdduna bi nga taamu baax rek, bëgg a ànd ak ñi baax, da ngay xool ñoom fi ñuy teg seen tànk nga di ko fa teg. Tabaarkalla, macha Allah. Ba tax na deuxième point bi may duggaa rek, damay dellusiwaat rek ci kër gi ba léegi. Ndax ñun dañuy recevoir ay jigéen yu baree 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 bare. Façon thème bu nekk ngay dégg, façon wax bu nekk nga, ndax xam nga yooyu boo ci yëngu comme ñoom cuuraay yi ak bagage yi jeeg ji, ah, ak yi nga xam ni macha Allah suñuy maam ñoo ko fi bàyyi, mu nekk suñuy parfum cosmétique traditionnel. Te xam nga jigéen dafa bëgg jonge, jigéen dafa bëgg jonge, jigéen dafa bëgg bégal borom këram. Ba tax na ci loo ko wooyee ci lu demee noonu rek dañ lay wuy si. Ba tax na ci biir loolu nag da ngay dégg version bu nekk, façon bu nekk da nga koy dégg ci ay jigéen li ñuy jànkoonteeg seeni borom kër. Kon donc dafay laaj yow mi ñuy fekk si nga nekk messager boo xam ne dangay dal ba ku ñëw indi sa safaan. Parfois jigéen dina ñëw wax nettali problème, mu leer na la ni moom mu ngi jàpp ne dañ koo tooñ, mu ngi jàpp ne moo nekk ci dëgg, mais nopp biy dégg day wér. Da ngay xam ne moom miy ñëw indi problème bi di la nettali, moom moo nekkul ci dëgg. Foofu nag damay ñaan, amul kersa, ku daw ba ñëw ci yow indi la problème am, bu la wóoree ni kii moom moo tooñ, wéetala moom, xamal ko ni vraiment li nga ma nettali fii, yow mi yaa nekkul ci dëgg. Parce que loolu dafay delloo si waat nit ki. Am na ñoo xam dañ dul xam, rëyuñu, reewuñu, mais duñu xam. Te aussi ka leen di waxit moom it da leen di gën a jey, ça fait problème dafay gën a yokk. Ba tax na loolu lépp na nit ku dal rek moom moo ko mën. Ndax tamit bu ñu fàttee, gis nga àdduna bi, Adja Kole, dafa nekk loo xam ne dañ ko gën a bëgg ci àdduna, te dafa am lu muy àndal. Ndax dañ ne ginnaaw jafe-jafe rek yomb yomb. Gis nga jamono bi booy woote ne jullit laa, damaa nekk jullit àqan, na nga séentu ay nattu. Jullit nattu lay dunde, waaye nag boo dalee muñ rek ay yiw a ciy topp. Foofu turu dal dafay ñëwaat. Beneen bi nga taxaw nga ne man damay woote ni gor laa, man gor piir laa, duma war doomu aadama, te lépp lu may defal ci lu baax dinaa ko fay ba wis ko. Ngay woote ay gor, bu ko ne na nga séentu ay wor. Gor moom war rek lay dunde, waaye nag loo ci muñ ànd ak dara rek, sunu borom dafay delloo si waat ay yiw. Beneen bi ci topp nag muy rafet xol. Boo ne damaa rafet xol, damaa rafet jikko, képp ku ma àndal dama koy rafetal ba mu rafet. Ah, su boobaa na nga séentu tuuma. Boobaa ay tuuma rek ngay dunde, te lépp lu la ciy génnee rek moom mooy dal ak tekk ak teey. Parce que loolu da suñu borom moo ko boole, moo ñu ko mooñaale ñun ay doomu aadama, yaa xam ne ak foo mënti féete, suñu borom moo ñu ko mooñaale. Kon dal dafay dellusiwaat foofu. Ba tax na à chaque fois ñuy gën di ñaax rek, surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ndax ñun seytaan daf ñu jege, seytaan daf ñu jege. Man li ma gën a ragal ci jigéen, Adja Collé, mooy jigéen buy toog naan lu ma sañ ta wax toog fay jooy, mbaa lu ma sañ ta wax toog fay jooy. Man kooku dama lay moytu, duma la ñime. Man lay saw duma la ñime mukk. Jigéen da ngay dal, du fayantoo. Gis nga kuy muñ, kuy muñ du wax, kuy muñ du fayantoo, kuy muñ day jéggale. Te muñ dafa nekk arme boo xam ne mooy bi gën a fort ci arme yi.
Te muñ day ànd ak noppi, te dañ ne lan ku noppi mucc.
Waaw.
Mbir lu mu mitti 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 rek, àndal ak dal, noppi ak muñ, da nga ciy génn facilement. Mais fët fët fajul dara, fët fëti fajul dara, day yokk rek ay problème. Ndax damay faral wax naa, gis nga tell tell gi day dàq picc, mais ñoralu dugub ji. Dugub buy ñor kenn du ko yëg. Tabaar fakàlla, macha Allah, tàkkole ma delloo la kàddu gi tuuti, nga ñaaxaat ñu rek ñun jigéen ñi ba beneen yoon ñu daal di xuus ci góor ñi nag.
Waaw.
Góor ñu pare, góor dañ naa jigéen ñu pare, waaye am na góor ñoo xam ñoom it dañoo pare.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Sant Yàlla, julli ci sangi-sang yi Seydi Lawalin wal aaxirin, di kontaan it aussi ci wax ji, ndax ni ñu ko waxee Yàlla na ko nit ñi dégge noonu.
Amiin, amiin.
Ndax Yàlla mi ngi ànd ak woy muñ yi. Ñi muñ ñoom la Yàlla àndal, ñi muñul Yàlla àndul ak ñoom. Te daan nga toog ci sa biir kër am naqar lool, am lu la metti lool. Jigéen ju baax wala góor gu baax dala naan demal nga jàpp ba set, julli sa ñaari ràkk, tàllal sa loxo Mawlaana tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy résoudre problème yi, léegi mu régleel la ko. Boo ko dee def, di ko def, di ko def, da ngay xëy suba teel rek sa problème boobu mel ni musul woon a nekk.
Wallaahi.
Donc loolu yépp ci muñ ak dal la nekk. Nit ki il faut ngay muñ di dal. Boo muñee dal rek, Yàlla woon la yoon. Ndaxte tey da nga ciy gis nit ku ni salaamaaleykum, jël sa wujj yaay paasal ko mu dem màkk.
Waaw, yow de gis nga loolu ba tàyyi moom.
Nga jël sa doomu baay paasal ko mu Dëkk ba moo rafet.
paasal mu dem màkk, wallaahi. Wallaahi, dëkkin bu rafet rek.
te muñ ak Dal moo fa nekkoon, dëkkin wa rafet.
Dëkkin bu rafet rek.
Man Thiès gis naa fa koo xamante ni dafa jël doomam, dafa jël doomam ak doomu wujjam boole leen téye.
Macha Allah.
Doomu wujj wi réer, waaye keroog Thiès kenn mënu laa wax la fa ne.
Allahu akbar.
La nga xamante ni moom la yaay ji def tey, kenn mënu la koo nettali.
Macha Allah, dafa jaboot.
Moo tax àddina jaboot la. Boo jabootee da ngay muñ.
Dafa jaboot. Da ngay muñ.
Boo jabootee da ngay dal. Boo jabootee da ngay mën a boole sa njaboot ak njabootu jàmbur yëpp, boole leen ñu nekk benn. Ndax sa njabootu jàmbur sax di nga ko xool, problème am fa bu sérieux, nga woo ko ndànk ci sa kër, régler problème boobu te kenn du ko yëg. Bu ñu demee ba mu kan yàgg yàgg dana feeñ. Lu baax boo ko defee yàgg yàgg dina feeñ, nga defit lu bon yàgg yàgg dina feeñ.
Dana feeñ, wallaahi.
Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax.
Amiin.
Ndax dañuy wax toujours ni la nga waxe ba yàq ay diggante, boo ko defee diggante bi dafa rafet, nga am ci yoolu Yàlla.
Wallaahi. Wallaahi.
Kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
Amin, amin. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura googu ngay wax nag. Sutura moom la ñuy ñaan fii, moom la ñuy ñaan fële, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa
Waaye man damaa mës a dégg kuy ñaan ne Yàlla na ma Yàlla may xaalis fii àdduna ak àllaaxira. Ma ne mosuma koo dégg man lay sax, xaw ma nag am naa am déet. Li may dégg toujours rek mooy Yàlla nañu Yàlla defal sutura àdduna ak àllaaxira.
Àllaaxira.
Te ki la ëpp sutura moo la ëpp dal. Gis nga sëy fi mu nekk nii sax, boo amutee sutura sa sëy neexul. Même sa jëkkër bu nekkee milliardaire, nekk góor gi nga xam ne moo ëpp alal ci àdduna, mu ngi lay satisfaire gauche et droite, boo amutee sutura amoo dara. Li ñuy faral di wax rek, gis nga sëy day dem bay neex, waaye du tem-temi mukk. Li koy tem-temi rek moom mooy sutura ak dal. Ndax lu mu neex neex di nga am bés boo xam ne rek sunu borom day wane boppam, faaw mu nattu leen. Su boobaa nag dal rek moo la ciy génnee ak sutura. Ndax am na ci góor ñoo xam ne na ma ñu mel ne ay Ibra Ndiaye, dañuy nekk ak jigéen tabaar fakàlla, la jigéen ju baax ju sell ju mel ne Adja Kolle, macha Allah, nga xam ne ñoom dañoo bëgg a sëy rek te Yàlla tax, sëy rek ci dal, sëy rek ci sutura, sëy rek te Yàlla tax. Mais dafay am dañuy tombee góor goo xam dañ naan kii kat daf maa bëgg ba mënumaa bàyyi, wala su ma ko bàyyi dafa amul fu mu jëm, ah, wala man dong la mën a gis, mënta gis keneen koo xam ne gën na ma. Dañuy am ñoom beneen sens négatif. Kooku nag pour ngeen composer ñaar ngeen nekk ci jàmm dafay metti. Foofu dara rek moo la ko mën a may ba keroog nga koy delloo si waat ndànk par ndànk. Ndax macha Allah li ma wax, dafa am góor ñoo xam ne parewuñu. Kilifa nag du ci jëmm, kilifa du ci yére bu ñuy sol, kilifa du ci taar, du ci melukaan, mais kilifa ci comportement la, la façon de faire, defin. Te il faut nga am dal pour nga nekk kilifa, nga mën a yilif kër. Kilifa moom mooy ki yilif kër. Kër nag boo amul dal doo ko mën a yilif. Tamaar fakàlla, macha Allah. Taakol la ñu dugg ci góor ñi tuuti, góor ñu pareegul ñi. Góor ñi nga xam ne ba leen bëggee di leen seet te Yàlla tax rek, ñu ne kii moom mënumaa bàyyi, daf maa noba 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 mënumaa bàyyi, lu ma neex laa koy def. Te kooku ndeysaan amaan la ngay def sa gisu ko, Moom ma nga dëgg ma sunu borom bi rek. Fas na ci am njaboot gu barke rek ci dal. Ci dal.
Waaw.
Looy dénk góor ñoom?
Loolu la, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Ah, li ma leen di dénk rek mooy ñu yërëm jigéen ñi, ndax jigéen boo nekkee ak moom da nga koy yërëm, ndax dafa bàyyi kër yépp, bàyyi ñépp, xoolul dara.
Wallaahi.
Jigéen ngay tey ngay mën a bàyyi sa jabar rek, buggatul ci àddina lu dul dem xaru ji wala dem defi leneen.
Wallaay ndeysaan Wallaay.
Jigéen rek la lool di dal. Nga xam ne dangay sa jëkkër dalay won ginnaaw, nga dem ba dootoo xool, xoolatoo dara, xàmmeetoo dara, gisatoo dara, sa njaboot sax doo leen gisati.
Wallaay ndeysaan.
Ndax mbëggeel goo xamante ne da nga ko bëgg sa jëkkër. Donc jëkkër jooju war na laa yërëm, war na laa yiir, war na laa sàng malaanum sutura, di la xool, di la gestu. Loolu moom day nekk lu am solo, ndax jigéen moom lu ko góor defal, loo xamante ni góor daf la ko defal, lu mu tuuti tuuti dina rëy ci yow, day nekk lu rëy ci yow.
Honneur lay doon.
Honneur bu rëy lay doon ci yow.
Honneur bu rëy lay doon.
Kon nag, ah, li ngeen leen di mën a may rek mooy jàppale leen, yiir leen, yërëm leen, sàng leen malaan sutura.
Wallaay wallaay.
Loolu la laa ci xam.
Te gis nga yërmaane googu ngay wax, da cee bokk na boo amee sa tuut nga jox sa soxna.
Waaw.
Xanaa booy may sa jabar xaar day yokk na be pour góor ñi nga xam ne macha Allah seen poos daa bënn. Waaw, du ñu gaaw a defal jigéen farat, dañ naan farata laay def, sama joxee dépense pare naa ci. Mais dara gënta neex, même yow muy jigéen boo amoon ay millions, ñaar ñii ñoo la gën a bëggal ci àdduna, muy sa jëkkër ak sa doom.
Ak sa doom.
Yi nga sa jëkkër bi yëkkatee dara lu mu tuuti tuuti ne la ma chérie am lii cadeau la, jëlal.
Waaw wallaay.
Dafay mel ni àdduna wala dalaa dig dañ laa dikk àjjana. Dafa nekk lu neex si biir xol.
Loolu dafa neex.
Waaw, ba tax na góor ñi daal damaa bëgg ñu gën a pare. Am ñoo xam ne moom pareeguñu, am na nag ñu pare moom, ñu mel ni baax yaay moom. Bàyyi sëñ Saal ak sëñ Fall moom macha Allah, kooku moom dafa pare. Waaw, kooku daa pare njaay jaata. Waaye am na ci ñoo xam ne macha Allah, ah, jar nañu ñaaxaar leen bu baax a baax a baax a baax. Jar nañu ñaaxaar leen bu baax a baax tànkoole.
Waaw, loolu rek la, comme ni nga ko waxee rek noonu la moom. Delloo góor ñi njukkal te gën leen jàppale. Ah, ñu gën a jàpp aussi jabar yi, ndaxte sa soxna bu dee daw di dikk di la indil, nga dem façon sañse bu ne mu teg ko di la xaar, nga dem lekk bu neex bu ne mu ñëw taaj ko.
Fer bu génn mu ne xaar
nga dem. Waaw, mi ngi noonu. Loolu nag yéen ci seen yëf, loolu moom boo paree rek yow yaa koy présenté, ndax yéen xale yi ñun comme weesu nañu boo jooju jamono moom.
Ah, ci la bokk, waxtaan bu neex daa
Waaw, comme ñun weesu nañu boobu jamono, loolu boo paree nga daal di koy présenté. Waaye daal li ñu bëgg ci sunu doom yi mooy ñu teral sunu doom yi jigéen yi, di leen toppatoo, di leen xool, di leen neexal, neexal yu sew sewaan, ree ma nangam ma nangam ma ne Yàlla dafa wax ne nag xool sa doom ree wala xool sa jabar mu ree nga ree, tuyaaba bi ci nekk ku ko xamoon saa yoo xëyee moom ngay def.
Macha Allah.
Nga ñëw jàkkaarloog sa yaay rek waxanteeg moom, sa yaay ree.
Ndeysaan.
Yaay ree, bay ree. Déggoo ñu ni bay ree, baay ree. Bay ree mooy baay ree, mi ngi jóge ci baay. Nga ñëw xool sa baay. Dama koy wax sama doom, dama ko naan même boo amul loo jox sa papa sax, demal nga wax ak moom, kolaas ko ba mu ree.
Waaw.
Nga dem sa yoon, nga xam ne bi muy dem dafa yóbbaale ree.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu dafa am solo. Nga fexe ba sa jabar toog jàkkaarloog yow di ree. Nga toog sa temps, am na ñoo xam ne amuñu temps. Bu ñu duggee seen kër ci saa si la ñuy génn, waaye nga sacrifier def benn jour boo xamante ni au moins di nga rassembler sa jabar, rassembler say doom autour d'une table.
Waaw.
Nga jël sa ataaya teg, di leen wax, di leen questionner, di leen laaj. Loolu day nekk loo xam ci seen biir xol lay des.
Wallaay.
Donc loolu maa ngi koy yóbbante xale yi, ngeen di ko def, di ree seen papa yi, di ree seen yaay yi, di jàkkaarloog ñoom ak seen sœur yi.
Dafa neex. Wallaay.
Waaye itam ngeen di ko def seen jabar ak seen doom, ndax stress bii ñuy wax ñu bëri na ma Yàlla baal moo leen indil problème.
Wallaay wallaay, ñàkk a ree rek.
Te loolu yëpp moo ko indi. Waaw, kon ba tey Adja Ndeye.
Waaw.
Loolu daal laa ci dolli.
Man dama naan dégg sa mbàjjen mu naan comme li nga wax léegi, bayre na sa baay ree, waaye wërsëg bu la sa yaay sikk.
Waaw.
Kon donc foofu da ngay gis ñoom ñaar ñëpp ñoom nga war a bégal. Waaye taan kole da ngay gis tamit encore damay desuwaar rek ci góor ñu pareegul yi, ndax xam nga su fekkee yow sa waajur bu góor tukki na, namuloo ko, xale naan Yàlla bu mu ñibbisi léegi.
Waaw.
Yàlla bu mu ñëwati léegi, ku nekk naan Yàlla bu mu ñëw. Est-ce que kooku maar dee taal bu génnee àdduna dinañ ko jooy?
Déedéet.
Est-ce que kooku bu génnee àdduna di nga tala toog ñaanal ko? Moo tax li nga wax foofu dafa am solo torop.
Boobu kenn du ko Am solo.
Góor dangaa war a jékki-jékki bu ne kilifa laa rek, damaa war a téye sama bopp naju.
Macha Allah, su dañ may yàpp maa dañ may nii, déedéet. War nga am ak ubbeeku tuuti ba nga xam ne sa doom war na am lu mu la ñimee, ñimee goo xam ne bu amee lu ko dal ca mbedd ma sax mu ñëw wax la ko, wala ñimee goo xam ne bu déggee dara loo xam ne sa lu ni safaan la, mu ne la papa kaay nga toog, mu ne ah man de lii laa dégg nangam ak nangam, ngeen waxtaane ko, kafe ko, reewe ko. Waaye dangay gis góor ñoo xam ne bu ñu nekkee seen biir kër dañuy mel ni gaynde, te bu ñu génnee ci mbedd mi ay xale yu ndaw ñoo leen di reetaanloo, di leen feccloo, di leen foloo. Te loolu doo xam fan lañ ko teg. Dangay génn sa njaboot ñu leen koy nettali, ñuy am lu leen metti. Day dem ba diñu naan rek sàmba àllaar day dugg ci côté boobu. Dangay nekk sa biir njaboot, doo leen defal li nga xam ne mooy li ñu soxla mbaa li nga xam ne moom moo la war. Boo génnee ci mbedd mi di ay teraanga, say njaboot génn di ko dégg, xam loolu tamit seen xol du neex.
Neexul.
Ah, di jël sa ay jabari jàmbur di leen teral, ah, jël mbokki jàmbur di leen teral, bàyyi sa mbokk, bàyyi sa soxna. Bu génnee ci mbedd maa mu dem xew, ñu naan sa jëkkër moo fi def lii, moo fi def teraanga bi, te moom amaana loolu mënu koo am ci yow. Xam nga yow tamit du indi jàmm. Loo dal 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 tamit dafay xaw a doy waar. Dafay xaw a doy waar, te loolu dañ koy gis tabaarkalla macha Allah.
Waaw.
Lu baree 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 bare. Ba tax na daal lu ñu gën a ñaax rek doyul. Bu ngeen gisee tamit ñu gën di jël sunuy émission pour que dëkk bi moom moo jaxasoo. Te dal gi moom moo tumuranke fi mu nekk nii. Dal dafa tumuranke, ndax boo duggee ci Facebook bi ñoo ngi xasante, di waxante lu ñaaw. Yaa ngi dugg ci beneen réseaux sociaux yi, ah, ndey wax na ma lii, dinaa ko tontu lii, lu ma sañ ta wax toog fay jooy, ah, fët fët kee tamit ñu ne dégg nga la diw wax, au lieu nga ne ko dalal, bàyyi ko ci biir, ndax boo noppee rek mooy tontu bi nga xam ne moo gën a garaaw, muy noppi. Loolu dafay valoriser nit. Gis nga, dal dafay yokk valeur doomu aadama. Nit lu mu la mënti def ci àdduna, nga ànd ak dal ak lu muy yàgg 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 yàgg, dina dem ba toog ne def autocritique, daane ah xaaral nag na Adja Collé ba ma ko daree def lu ko naqari yàgg na, ba ma ko daree métital yàgg na, mais moom à chaque fois rek dafay dal, te mosumaa dégg wax ci man dara lu ñaaw, mosumaa gis mu def ma dara lu ñaaw, te lépp lu ma ko wax rek day reetaan noppi. Tey tamit li ñuy wax rek ne képp kuy ñaawal jëmale ci yow, day rafetal jëmale ci moom. Booba léegi maa ngi gis mu ngi rafetal di jëmale ci man. Kon nag ah laaj na nag ma delluwaat ginnaaw. Ndax mag, Adja Collé, kenn du ko yar ci karawaas. Mag kenn du ko jubbanti ci wax ju ñaaw. Dama mës a déglu benn anecdote, ñu wax benn sëriñ daara, comme li ñuy wax rek, sëriñ biy jàngale moom dafa war a dal ca ña muy jàngal. Am ku ñëw ne ko diw, mu naa, mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko naa, mu ne ko diw de saa bu ñuy lekk day këpp ceeb bi, te mag la. Mu ne ko mbaa waxu leen ko dara? Mu ne ñun kay sunu kii. Mu ne ko xaar, woo leen ma ko mu ñëw. Ñu ñëw ne ko diw, naa, ñu ne ko kaay wuy sëñ bi. Mu ñëw toog, sëñ bi daal di yëkkati benn yar bu mag na ko am téyel yar bi. Mu téye, mu ne ko damaa bëgg bu ngeen di lekkati, ku tuur ñam nanga ko dóor.
Wallaay.
Est-ce que kooku deet na tuurati?
Mukk.
Kooku dootul tuur. Te sëñ ba yar na ko ci dal. Tabaar fakàlla macha Allah. Ba nga xam ne daal tey daal suñu émission muy dal, ñuy ñaax ñëpp daal, képp kuy kilifa, yaa xam yaay nga, yaa xam baay nga, yaa xam yaa ngi jàngale, gis nañ li xew ci école yi. Macha Allah, yu ci bëri ñàkk dal daf koy indi. Jékki-jékki génnee xale yi ñoo xam la leen metti ak la leen naqari, peut-être am nañ ca droit, mais bu àndeek dal rek problème yi day gën a jaar yoon. Parce que lépp loo xam lijjanti nga ko ci safaan mu sotti, boo ko lijjantee ci dal tamit day sotti te du ànd ak gàcce.
Dëgg la.
Tabaarkalla macha Allah.
Waaw, Adja Ndeye Sow, sant Yàlla rek, comme niñ ko waxee. Nit ñi ñun am nañu ay référence. Am na ñoo xamante ne ñu ci bëri ñoo xamante ne war nañ leen mën a jox ay leçon ci ñoom. Ndaxte comme ni nga waxee, dal dina indi lu bari. Dal dina indi lu bari ci nit. Ndax suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee nañu dafa am jamono mu dend ak benn borom kër. Borom kër gi saa yu balee këram defar ba mu jekk rek sotti ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko jàppoo, di ko def, di ko def ba benn bis yonent bi romb di julli ji, déggul kër gi dara yëngu fi. Xool it fan yooyu yëpp kenn tuurul mbalit ci këram.
Ndeysaan.
Mu daal di ne ah man de sama waa ji dégguma ko. Xaw ma ci lu mu ne. Nu ma war a def? Muy toog di séance man mu ne dama koy seeti. Dama koy seet si comme moom daf daan tuur bis bu nekk mbalit sama kër te toog naa ba temps yëpp gisuma ko. Kon naa dem seeti ko.
Wallaahi al amin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam al amin.
Gën ci mbindeef.
Gën ji mbindeef.
Dem ba ci këram ni salaamaaleykum. Bi mu nee asalaamaaleykum, ñoom kër ga ak waa kër ga yëpp dañoo tëb dem tëb. Waa ji jóg taxaw ni ko: "Ah, yow looy wut fii?" Mun ko: "Gëj laa gis rek ak gëj laa dégg, gëj a dégg sa yëngu.
Aka baax.
Looloo waral ma ñëw tey di la seet si."
Macha Allah.
Mu ni ko: "Laa ilaaha illallah, man mii ngay seet si?" Mu ni ko: "Yow laay seet si. Xalaat ni dangaa tawat wala dara moo la téye." Mu ni ko: "Dëgg, effectivement damaa tawat. Waaye de man d'accord naa ni yaay Al Amin.
Macha Allah.
D'accord naa ni yaay ki ñu yónni. D'accord naa ni yaay ki ñu wóolu. Bis ni ki tey, foo taxaw ma taxaw fa, ndax yow kenn gënu la."
Macha Allah.
Te loolu muñ ak dal rek moo koy joxe.
Wallaay.
Ndax bu fekkonte ni tey bu jëlee mbalit teg ci këram, moom am na droit jëlaat mbalit mi yóbbu këram. Waaye loolu tey ay exemple yoo xam ne dafay ay exemple yoo xam ne ñun ñëpp war nañ ci koo xool, war koo seet. Lu ko gën a metti amul.
Wallaay, metti na.
Donc tey ñun ñëpp ñoo war a jël exemple ci loolu.
Macha Allah.
Ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teel teggin. Sunu doom yi, yaa ngi ko wax léegi ci école yi. École yi dañ daan def leçon de morale.
Waaw, moral.
Bu njëkk ñun bi ñuy jàng école, boo musaan agsi ni salaamaaleykum rek ba dugg sa classe, li ñuy jëkk a def mooy leçon de morale. Leçon de morale yooyu dañ ko war a delloosi.
Delloo si, wallaahi.
Lu am importance la. Xale bi lu mu xas ba capté ci boppam bi, dootul deñ.
Jeex na. Dootul deñ.
Te yooyu lañ leen doon jàngal, attitude yu rafet, ay habitude, nan nga war a nekkee ak sa waajur, nan nga war a nekk ak sa maam boo nekkee ak moom, nan nga war a nekkee ak sa maîtresse, nan nga war a nekkee ak sa jabar, ainsi de suite, ainsi de suite, pour ne citer que cela.
Avant de parler, il faut
Donc loolu dafa doonoon lu am solo. Kon yar ak teggin ak dal, dara gënu ko ci nit. Boo ko dindee ci nit rek, dara dootu ci des.
Dara desatu fa, dara desatu fa. Ndax xam nga buñ nee éducation, éducation buñ koy tekki moom mooy lan? Yar. Kiy jàngale dafa war a yar, te boo amul dal, amoo tey, mënoo yar kenn.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngay fët fët, yow toujours doo jóg ci fët fëti, te sa njaboot ña ngay yar ñëpp mbaa say élève duñ jóg mukk ci safaan.
Dëgg la.
Kon bu nee éducation rek moom mooy yar. Waaw, boo yaruwul nag doo mën a yare. Nit lu nekk sa bopp mënoo koo xamal kenn. Kenn Kenn mënoo koo xamal kenn.
Mënoo koo xamal kenn.
Ba tax na daal, tabaar fakàlla, macha Allah, ah, askan wi, émission bi daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu ngi noonu. Ñu daal di fi invité woon nag sunu yaay jii di Adja Collé Diagne. Macha Allah, yow lan ngay war a lan ngay dénk waat waa Mbuur bu baax a baax ak élection yi di jub si?
Ah, élection yi nag.
Waaw, ndax lu nekk daal ñu ngi ko ciy séntu ak yi daan paas yi doon xew ci ñàkk dal.
Lu nekk, waaw. Waaw, ndaxte xam nga élection yi à Mbour, man bi ma defee sama investigation, xool ba pare, xalaat naa ni coow du fi am mukk, coow du fi am, ndax ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te itam kenn ku ci ne boo sànnee tey ci gii kër, sànni nga sa bopp.
Waaw.
Boo waxee lu ñaaw ci kër gii, yu ñaaw nag doo du ñàkk. Ndax comme da nga tudd sànq réseaux sociaux yi, nga gis nit ñi nga xamante ni itam dañuy waxante, te waxante boobu yëpp du dara lu dul ñàkk yar. Kon ñun Mbuur séentuwuñ fi benn yoon histoire.
Alhamdulilah.
Séentuwuñ fi benn problème.
Sant Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Nañu Yàlla defal jàmm.
Barke Seydina Muhammad.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ndax tamit man xale yi sax ñoom laay gën a ñaax ci côté boobu, ndax man boo ma nee kaa ñu xeexi te yow nga njaboot, da ngay ànd ak sa njaboot, ngeen jiitu ma topp seen ginnaaw ñu mën a xeex. Ndax man li ma gën a bëgg ci nit koo xam ne yaa ngi wut dara, gannaaw ba nga dalee danga koy wut, nga def acte bu rafet, dangay mel ni kuy labat jigéen, dangay mel ni kuy labat jigéen, danga ko def acte bu rafet ba ñu bëgg la, jigéen ja naw la, ay mbokkam naw la, sa jikko doy la, ñu may la ko.
Dëgg la.
Waaye boo ñëwee def le contraire, boo fekkee keneen toog nga dóor mbéj, xas saaga ne kii du dara, man maay dara, kooku ay mbokkam jóg, say mbokk jóg, est-ce que foofu jàmm dina fa am? Même boo demee ba yor soxna sa tamit, ci fitna ngeen di dëkk. Mooy lii ñu nekk nii, mooy élection yi ñu jub si rek. Ñuy ñaax rek ku ci nekk rek, na ngay politiquer, na ngay campagne, yaa ko xam, waaye ñu koy campagne ci dal ak tey, nga xam ne ay doomu jàmbur ñoom nga jiital, ñu jiital la, ñu wóolu la, wóolu Yàlla jiital la, te ku nekk xam nga doom ni mel ci biir xol. Tabaarkalla, macha Allah, ba tax na lépp ñu war ko mën a def ci dal ak teey, def ko ci jàmm. Ki nga xam ne wërsëgam moo ci nekk, sunu borom teg ko ci loxo, bés bu toogee du lekk mukk ñamu gàcce. Kenn du ko indil ay archives yoo xam ne buñ ko koy wan day sëgg, du ci nangoo débattre. Te loolu lu jara moytu la ci njiit. Dañuy desuwaat rek ci njiit ak dal.
Lu jara moytu la. Ñu indi la archive yoo xam ne ba nga ko def ay safaan kese nga, wax nga fi lu ñaaw, def nga fi lu ñaaw, yàq nga fi yoo xam ne tabaar fakàlla say fi bopp la, maa yi fi askan bi la. Ëllëgee nga toog, bu boobaa dañ la koy xoolee rek, te mënoo wax sax li nga xam ne moom mooy intérêt sa nit ñi. Kon daal boo dee politique moo labat jigéen ñoo yem. Da nga def acte yu rafet, def say bonne volonté, dugg ci dëkk bi, bënn fa ay teen, dugg ci groupement, laaj jigéen lu ñu soxla ak góor ñi, laaj xale yi, def say acte yoo xam ne yu rafet yoo xam ne dañ la koy nawee ba nit ñi ñoo lay bëggal seen bopp. Yow dootoo dem sax di sonn di fa jox kenn dara, nit ñi ñoom ñoo lay bëggal seen bopp, jàppale la. Loolu moom mooy politique. Ndax politique nekkul baat boo xam ne bu ñaaw la mbaale na. Politique mooy gëm sa bopp, gëm dëkk ba nga nekk, bëgg koo yokk, jëriñ dëkk ba, jëriñ waa xam ne ñoom ñooy borom, ñoo yeewoo ca dëkk ba. Man noonu laa jàppee politique, mais du safaan. Ba tax na lépp daal suñu sañoon ñu koy def ci ak dal ci campagne yi. Tabaar fakàlla, ki nga xam ne moom la Yàlla dogal mu war a yor, suñu borom teg ko ci loxoom, mu nekk ci jàmm ak salaam. Ndax xale yi tamit ci mag ñi rek la ñuy roy. Ni ñu gisee ñuy doxalee rek, ñoom dañuy yaakaar ne loolu moom moo normal. Ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax baax, te xam ne nag kilifa yi fii ay école lañu, ay seetu la, ñoom ñooy seetu xale yi. Te xale lépp lu mu gis rek day yaakaar ne lii moo jaadu, aayut, war na koo mën a def. Te bu fekkee safaan la rek, tabaarkalla macha Allah, daf ñuy jural loo xam ne ëllëg Sénégal boo xam ne kenn mënu koo wax, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tax na daal yéen jiit yi, ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax, ngeen xam ne moomatu leen seen bopp. Benn jiit moomu fi boppam. Am na ñu bëri ñu topp seen ginnaaw di xool ci yéen, di copier ci yéen. Ngeen dawal yërmande, dawal dal ak tey. Li ngay wut, ngeen ut ko ci dal, ut ko ci tey. Ku Yàlla wërsëgal mu dem dem say loxo, nga lekk ci jàmm ak salaam ak say mbokk ak ñu ci Yàlla dogal. Tabaarkalla macha Allah.
Waaw, noonu la, Adja Ndeye Sow, ñu ngi lay sant ci kàddu yu rafet yi. Ndaxte noonu la rek. Ndaxte ñi nga xam ne leader politique yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ñoom ñëpp benn lañu, ñooy bokk nekk autour d'une table. Donc xale yi nga xamante ne ñoo topp ci seen ginnaaw, kenn ku ci ne am nga ay militant. Ñooñu la ñu war a ñaax. Kenn ku ci ne yaa war a toog ñaax say militant. Ndax déjà ni ñu gisee ci dëkk bi, kenn ku ci ne da nga def sa caravane. Te des fois caravane yi tase. Foofu moo mën a indi jéeya. Kon nag bu kenn ku ci nekk ñaaxee say militant ci tekk ak dal ak teey, dina tax ba caravane bu romb war a mën a dem. Ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk mbaay. Ndey jeeg baay bi mooy Mbuur gii nga xam ne foofu la ñu sosoo. Te comme li nga wax léegi rek, jekki ba toog ci siis bi, tooge ko toogin bu ñaaw.
Rafetul de.
Wala nga tooge ko jaar ci sang doog cee jaar.
Cee toog.
Loolu dara jaru ko ci àddina. Yaakaaruma ko ci nag, yaakaar naa ni élection yu apaisé la ñuy am.
Amin,
et que élection yu baax la ñuy am, yu normal. Ndax nit ñi, l'essentiel mooy na nga lijjanti sa carte ba jot ko. Bu waxtu wa jotee nga dem tout doucement ci sa centre de vote. Nga voté, wëlbatikuwaat ñëw sa kër toog.
Toog,
yaa sa famille ngeen di naan seen attaaya. Kenn du leen boole ci dara. Te terewul a remplir nga sa devoir de citoyen. Mu jeex. Donc bu ñu Yàlla dimbalee ba le 23 janvier.
Incha Allah.
Kenn ku ci ne def noonu. Jàmm mooy am, heure bi dina fekk ñu commencé déclarer résultat yi.
Wallaay, wallaay.
Ah kañ.
Te bu ñu paree ñëpp ñu ñooy dellusiwaat ci ëtt bi.
Ñooy ëtt.
Ñu ñooy dellusiwaat ci penc mi. Ñun ñoo bokk suñu Mbuur. Ndax da ngay dugg ci kër, ku nekk ak fa nga féete. Dañoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Ñooy bokk seen boolu añukaay, ñooy bokk seen boolu reerukaay. Kon foofu jàmm rek moom moo fa xaj.
Dëgg la.
Comme li nga wax rek, nañuy ñaax sunu nit, sunu militants yi. Nañ leen di ñaax ci jàmm, di leen ñaax ci dal, di leen ñaax ci jàmm, di leen ñaax ci dal, parce que ñun ñëpp benn lañu. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te rawatina Mbuur géej gi nga xam ne ñëpp benn lañu. Waaw, ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Te bu élection yi passé tamit dañuy dellusiwaat rek ci biir kër gi, nekkaat ci ëtt bi rek, nekkaat ay xarit. Boo ñooy ànd nekkaat ci oto yi, ñooy nekkaat ci service yi, ñun ñooy bokk nekkaat ci marché bi, ñun ñooy nekk fépp. Jàmm na ñooy. Te nag wax dëgg Yàlla, ñam jeex gàcce des, daray àdduna jaru ko. Kon ñu ngi leen di gën a ñaax rek, le 23 janvier ñëw na ba pare ci kàntanu suñu borom bi. Ah, ñuy ñaan rek dal, dal rek, te jàpp ne rek gis nga ki war a falu, sunu borom bind na ko ba pare. Fi ne sabab bi dong moo fi ne. Fi ne nii sabab bi kese moom moo fi nekk. Lu fi waaye def loo xam ne lu ñaawal, ëllëg da nga koy réccu. Kon nañu jéem a rafetal lépp rek. Loolu moom dafa nekkoon rek benn flèche bu ñu doon dugal ci émission bi, parce que nit mbir mu ne lu ko yëngal la ko yëngal ak ëpp doole. Lu yëngu lu ne la ko yëngal ak ëpp doole. Te élection yaa ngi ñëw te ñu bokk ci réew mi, wax dëgg Yàlla, faaw tamit ñu ñaax suñu bopp, ñaax waa réew mi, pour Sénégal gi jàmm rek di fi xew ci kàntanu suñu borom beeg màggaayam.
Waa Adja Ndeye Sow, xam nga émission boo xamante ni tey par 15 jours lay am.
Waaw.
Fi mu nekk, bu 15 jours yi di jotatee, dina fekk élection yi weesu.
Waaw.
Yeneen 15 jours. Donc il faut ñu def ci flash.
Waaw.
Mënul ñàkk. Ndax ku mel ni man mii tey, sunu kër dafa nekkoon kër goo xamante ni parti yépp a ngi ci biir kër gi. Xeex mosu faa am.
Ah, loolu dina xumb.
Xuloo mosu faa am, werante wu, ndax sunu papa, man sama papa ji nga xam ne moom a jur, dafa nekkoon adjoint au maire.
Ah, macha Allah.
Ci PS. Man mii ma xëy suba teel, ñëw ni ko papa, mu ni ma naam, ma ni ko man de Ablaye Wade laa bëgg, moom laay woteel. Mu ni ma nga ni lan? Mu ni ma naam, mu ni ma ah, kaay toog, ma toog, mu ni ma fépp foo dem bul nekk yatu xeexukaayu kenn.
Jërëjëf.
Ku bëgg a xeex àbb la, bu paree sànni la. Mu ni ma naam, ma ni ko bu ko nangu. Mu ni ma bu ko nangu. Yàlla dogal na ba fii ñu toll nii, parti yépp a ngi ci sunu biir kër fii ci Mbuur tey.
Ñu tàgg.
Fii ci Mbuur tey, parti yépp a ngi àndandoo nekk benn.
Waaw.
Da ngay gis kër goo xam ne parti yépp a nga fa.
Waaw.
Kon nag tey, ah, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi.
Day kilifa gu mat
di laaj, di laaj, ñaan Yàlla ci kàntanam mu defal ñu élection yu apaisée et tranquille.
Amin, amin.
Ànd ak jàmm.
Amin, amin.
Ak salaam. Barke Seydina.
Ah, looy tàggatoo?
Waaw, xanaa
gërëm nag, gërëm moom du mën a ñàkk.
Waaw, mi ngi noonu, gërëm mënta ñàkk de.
Gërëm moom mënta ñàkk.
Xanaa man de ngërëm bi may jëkk a def mooy di la gërëm yow.
Ah, alhamdulilah.
Di la gërëm Ndeye Sow. Ndax yow soxla woo li nit ñi naan soxlawuma daray góor, déedéet, d'accorduma loolu.
Macha Allah.
Ñi ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal waa rajo bi, waa télé bi, di ñaan télé bi jëm kanam.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, kon temps Collé, tabaarkalla, macha Allah, man sa invitation daf may neex trop, comme li ma wax ci njëlbeen bi rek, parce que nit moom kenn du ko jariñu lu dul muy jariñe. Booy dund, sa dund di am njëriñ, day fekk nga njëriñ doomu aadama yi. Tax ndax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla ya, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla ya. Ma gis ni ngay doxalee trop fii ci biir Mbuur, surtout nag ci social bi ak tamit ci conseil, ndax dañuy ñëw di dañuy faral di ñëw ci yow te fa gis ay ngay régler ay situation yu bëree bëree bëri, te boo amutee dal doo ko mun. Boo nekk nitu safaan, ah, doo mën a fay lakk.
Dëgg la.
Safara du fay safara, wala safara mënta fay safara, day yokk ay.
Dëgg la.
Kon nit ku dar rek, nit ku posé rek, nit ku am sutura, moom moo mën a fay lakk, moom moo mën a dindi problème ci doomu aadama, moo la mën a yedd, wax la loo xam ne lépp loo xam ne jàppoon nga ko sa xol mu nekk safaan, mbaa mbirum fayantoo, ah, mbaa mbirum defante. Nit ku yiw rek, nit ku am dal, nit ku baax moo la mën a yedd ba génne ko ci yow. Loolu gàllaaj mënu ko, defante mënu ko, jël yar dóor mënu ko, conseil rek moom moo ko mun. Tabaarkalla tam dama koy gis ci yow ci lu baree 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 bare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu nekk njëriñ goo xam ne moom moo ëpp solo ci doomu aadama, mooy li nga xam ma nit ki mu koy jariñoo ba ëllëg, mu koy jariñ njaboot, mu koy digal njabootam, ñu koy jariñoo. Loolu du alal boykat di ko may nit, parce que xaalis bi neex na trop, mais xaalis dafay jeex. Yére rafet na trop, mais dafay jeex. Lii firnde bi mooy jamono bi ñu toll nii, lépp a ngi ne gàññ, waaye dara matu.
Dara matu.
Dara matu. Tey ji conteneur yaa ngi wàcc chaque jour. Boo duggee ci marché yi, camion yaa ngi dugal bagage, ñoo ngi dugal yére, ñoo ngi dugal dund, dàll, dara manqué wut. Heure bii di toll, sunu maam li ñu am amuñu ko woon, mais fi ne dara matu, ñëpp a ngi daw di kër.
Ñëpp a ngi daw, waaw.
Kon moo lay won ni lépp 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 fi lañ koy bàyyi.
Loolu la ñuy wax, alal dina jeex waaye ngor du jeex.
Ngor du jeex.
Waaw, loolu la, ngor du jeex. Jërëjëf.
Kon Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm nag waa télé bi bu baax a baax a baax, di gërëm sunu DG bi ak wax dëgg Yàlla ñii ñu àndal, sunu techniciens yi, macha Allah, ñëw nañu dalal ñu ci jàmm, bàyyi ñoog suñuy bagages yi ñëw installé, ndax xam nga ku ne Ndeye Sow cuuraay nag, wax dëgg Yàlla nag fa ama dugg nag.
Dugg ci,
waaw, ndax li ngay jaay moo lay jaay.
Loolu la.
Ndax sama sant jaayu ma ko, waaye nit ñee ko jaay tuddee daa damay santale cuuraay. Boo ko gisee ne peut-être fa ma ca toll la ak la ma cay liggéey. Macha Allah, moo ma yóbbee lu ne. Ba tabaar fakàlla bu ma siyaaree Kaaba ga, gannaaw Yàlla sa loxo la ko sunu borom bi jaarale. Ci cuuraay lii laa ko amee.
Wallaahi.
Kon nit lépp lu muy liggéey rek dama koy ñaax mu di ko sellal, ànd ceeg dal. Lépp loo sellal, ànd ceeg dal, di ci jàppale doomu aadama yi, lépp loo bëgg sa àdduna mën nga ko cee am.
C'est ça.
Ba tax na nag même ba kay jaay gerte caaf, kay jaay gerte caaf na sellal am njaayam.
Mettre ko en valeur. Yàgg-yàgg li mu bëgg ci dundam da ko cee am.
Da ciy am.
Da ko cee am, parce que gis nga li nga war a dundee, li nga war a dundee ci kaw suuf, bu fekkee da ngaa bëgg a dund rek te Yàlla rek tax, du la jaral ngay mooy Yàlla.
Dëgg la.
La la Yàlla di dénk, mu néew mu bari, boo ko sellalee mën nga cee mën a sa vie ba keroog ngay wuyu sunu borom bi, te fekk doo ci def dara lu ñaaw. Kon ba tax na may gërëm tamit sama jaaykatu, sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, di liggéey ci cuuraay, mu leen ciy gën a ñaax rek, ñu di ko sellal bu baax a baax a baax a baax, ndax tamit dafa am ñoo xam ne ay asthmatique lañu, ñenn ñi dañoo amee ay drépano, ñenn ñi amee ay sinusite, te léegi produit chimique yi bari na trop trop. Ma leen di ñaan nañ delluwaat ci cosaan bi.
Cosaan.
Waaw, sunuy maam dañ daan taal cuuraay, du leen wàññi dara. Taal cuuraay, xam bu mat, boot sa doom ci ginnaaw muy saxaar te duñu wàññi dara. Booba feebar yi am yépp amutoon, ndax boobu dañoo nekkoon ci naturel bi. Li may wax rek, la nature est naturellement naturelle. Sunuy cosmétique moo ngi fi traditionnel, cosmétique yaa ngi fii, nga xam ne di nga mën a neexal sa néeg, di nga mën a neexal sa kër, te du la indil benn jàngoro. Ndax li gën a bon ngay jaay jonge ba mu jural la jàngoro, loolu moom daray àdduna jaru ko. Waaw, daray àdduna, te loolu lu ci bëri nag produit chimique rek moo tax.
Kese kese.
Waaw, lu ci demee ni comme sepp bi tànkolle.
Waaw.
Foog naa ne lii moom yéen ñu ko gën a xam.
Waaw.
Dañ ko daan def ci ndox.
Dafa baax ci jigéen, baax ci nit, nit ku mu mën di doon rek dafa baax ci yow.
Muy góor muy jigéen.
Waaw.
Waaw, tabaar fa kàlla, ndax li ma ci dolli rek, ceeb bi filtre la, ma koy ñaax jigéen ñi.
Waaw, filtre, waaw.
Ndox lii dafay filtrer ndox, ndax ku nekk xam nga ni bu njëkk ba robinet amutoon. Ci teen yi lañ daan root ak ci seyaan yi. Boobu nag lii lañ daan jël muy ceeb di ko def ci biir ndox mi, lépp luy microbe ak saleté da daan topp ceeb bi. Ba pare nag may ndox ma odeur bu neex, ba pare dalay faj teg ci.
Da lay faj, waaw.
Dalay faj, ndax sepp dafay dindi tàngooru yaram, muy ci góor muy ci jigéen. Ndax li ci gën a neex moom dafa polyvalent. Ceeb amul xale, amul mag, jigéen wérul, amul màgget, ñëpp a koy utiliser.
amul góor, amul
Moom dafa nekk garab goo xam ne bu polyvalent la, te et puis dafa yomb, dafa yomb. Kon li ñuy faj ñun cherul. Nit ku nekk fa nga dëkk am nga garab gu la fay faj te du cher, doo ko jéggiwaan fenn. Kon ñuy ñaax ñun gën a gëstuwaat rek suñuy garab ak suñuy nature. Macha Allah, ñu ngi fi te ñu ngi ciy faju di ci gis ay résultats yoo xam ne yu positif la.
Waaw.
Bii nag suñu jëfee ci bii nag moom ñi ko xam bari na. Muy àndaake.
Àndaake, waaw.
Waaw, bii la ñuy wax àndaake, mooy mélange àndaake bi, sepp la ak bant bi ak xob bi ak gowe. Li lépp ci nature bi la te cheru, jarul dara, mën nga ciy faju. Te li ci gën a neex ci àndaake mooy daf lay faj li tubaab di wax préventif ak curatif. Maanaam dafay aar, li naan mieux vaut prévenir que guérir. Dafay aar jigéen ci lu bari, surtout infection yi, ay métitu biir, rawatina boo passé sa période. Nga daal di jël Waaw, infection vaginale yi, nga daal di koy jël xooj kook sa ndox mu tàng, nga koy naan mu raxas sa biir ba mu set.
vaginale.
Macha Allah, jàngoro bu fa nekkoon day daal di génn, et puis nga am xet bu neex. Ndax xam nga li gën a metti tànkole ci jigéen mooy nga jege nit mu taf ay bakkanam.
Waaw, loolu nga ànd ak moom ci oto mu
taf say bakkan. Parfois day gis jigéen bu civilisé, sañ sa ba jekk, mais boo ko jegee rek taf say bakkan.
Wallaahi.
Amaana sax peut-être saltewul, mais dafa xamut.
Xamul, waaw.
Ndax am na xet yoo xam ne nekkul ci kaw yaram, mais ci biir yaram la. Te yu ci bëri day génn ci ndoxu siti.
Day génn, waaw.
Kii nag boo ko utilisé, ma leen ciy jox rek mooy nekk seen yóbbalu tey jii, mooy yóbbul émission bi, muy àndaake, nga koy xooj di ko naan. Li muy def ci jigéen dafa bari, dalay defal grand ménage intérieur, na raxas sa biir, raxas sa biti, indi la xet gu neex, tabaar fa kàlla, te macha Allah ñëppay kontaan. Fa lañ mën a yem, ci télé lañ nekk. Bii taako la, gis nga gawe bi.
Goowe, waaw.
Ah.
Waaw.
Gawe la de.
Supérieur la de.
Bii kay waxuma la supérieur, waaye kii mooy buuru gawe. Ki na ma koy may aaw buuru këram yi. Ñaare moom seen wàll gi ñëw, waaye gowe bii moom mooy buuru gowe. Kii nag moom aaw buuru këram yi laa ko may, muy première dame yi nga xam ne nag ñoo jiitu ci kër gi nag te dara ñaawul boobu ba léegi. Waaw, bii mooy buuru gawe, gis ngeen ni mu dijjee. Parfum yi ci def yëpp amul alcool. Gis nga ko nii, amul alcool, te boo ko taalee saxaara mënu la wàññi dara. Du wàññi kenn dara, ndax parfum yi ñu ko defaree yu naturel. Waa ñiy allergie ak ñooñu. Moo nekk buuru gowe bi. Waaw, bii moom kii la, quatre côté. Bii la ñuy wax, waaw, bii la ñuy wax Quatre côté, waaw.
quatre côté.
Gisoo ni mu bindoo nii?
Waaw.
Quatre côté la bindoo, dafa am ñeenti koñ. Moo tax ñu tuddee ko quatre côté.
Waaw, mais lu muy jëriñ nii moom?
Bii taa ko li muy jariñ bari na. Quatre côté bii li muy yomb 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 la muy jëriñ lu bari.
Damaa dégg ñu koy wax Toujours di wax quatre côté, même jamono Covid bi aussi.
Waaw, baax na ci Covid bi dañ koy wax, mais aussi li koy yokk tax a jóg dafay faj jigéen wala góor bu taxaw ci wàllu njurum doom. Tubaab di ko wax stérile, maanaam jigéen bu taxaw ko pour faju pour am doom. Tabaar fakàlla macha Allah. Da nga koy jël di ko baxal, baxal bu yem rek, benn bax rek ngay naan, sa borom kër di naan. Xam nga tax ma ne sa borom kër di naan? Ndax ñaari way dencante bu ñu nekkee te tout tànk amu fa. Ñu bari fii ci Sénégal dañ koy jiiñ ku jigéen ki.
Ku jigéen ki, waaw.
Te amaana mën a nekk ci ku góor ki. Ba tax na su boobaa traitement couple ngay def.
C'est ça.
Looy naan yow ku jigéen ki rek, xel la sa jëkkër kaas mu daal di naan. Ku mu ci mënti doon, sunu borom mën na koo saafara.
Wallaahi.
Ndax ñu ngi ci am ay résultats yu positif nag.
C'est ça.
Mooy nekk quatre côté bi, fu ngeen dem ci marché bi am na fa te yomb na. Ma bëgg rek jeeg ji ngeen dellusiwaat ci nature bi, ndax jamono dafa métti. Dépense yi métti na, affaire yi dëgër na. Te lii yomb na te day faj.
C'est ça.
Ñaareel moom bii laa leen di may. Laaj ma bii ban la. Cuuraay la de.
Lii de dafa rafet a gis sax.
Ah, cuuraay la moo nekk nii.
Sax dafa rafet.
Dafa rafet. Kii nag moom mooy macédoine.
C'est bon.
Ah, macédoine neex na ci soos.
Waaw.
Neex na ci yaasa ak yeneen ak yeneen. Cuuraay bii moom laa tuddee macédoine. Kii nag laa may sama mbokk ñaareel yi. Ngeen def ci ndànk, ndax ñaareel moom lu ñu dugg rek dafay ëpp. Ngeen def ci ndànk.
Lu ñu dugg.
Gis nga li ma lay wax ci ceeb. Ceeb dafa polyvalent. Xam nga ceeb dañ koy naan.
Waaw.
Bi cuuraay la.
Cuuraayu ceeb, waaw. Mi ngi noonu.
Cuuraay ceeb baa ngi nii. Te li ci gën a doy waar mooy tànkoole cuuraay li ceeb.
Waaw.
Da nga koy taal, néeg bi dafay sedd bu dee temps tàngaay.
Waaw.
Dafa nekk cuuraay bu xaw a doy waar. Da nga koy taal tàngaay, mais dafa néeg bi dafay sedd guy. Mais bu fekkee temps sedd la, boo ko taalee néeg bi dafay nugg.
Waaw.
Muy seeb. Kon jeeg ma leen ciy ñaar ngeen di ko jël di ko nëbal ak parfum yi yu naturel.
Baax, waaw.
Def parfum alcoolisé.
C'est ça.
Waaw, man daal li may bañ daal ci néeg daal mooy néeg boo xam ne danga ko pompe parfum chambre bu alcool.
Waaw.
Jël parfum alcoolisé def sa yaram. Jël cuuraay boo xam ne lépp alcool la, taal daal di tëj néeg ba.
Wóorul.
Day hermétique.
Wóorul, waaw.
Fu ngelaw di jaar. Fooy nooyee. Kon nañ jël si waat ci naturel bi. Tabaarkalla macha Allah. Kon tànkoole ñu jéem a tàggatoo, ñu ñuy xamal ni signalé na heure bi jot na.
Jot na, waaw.
Macha Allah. Ndax tamit noonu la lu xumb tas. Yaakaar naa ne émission bi macha Allah.
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla bu baax a baax. Sunu première émission
la. Waat fi beneen yoon. Ndax tey dañu xalaatoon ni sax dañuy ubbi micro yi. Ba fi mu ne xam naa jamono ji fekk na ñu bari les femmes leaders ak ñuy déglu. Association yi nga xamante ni ñoom la ñu jiite, ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di ñu déglu. Ñoom ñëpp dañuy yaakaaroon ne lu ñuy ubbi micro yi, ndax loolu nga ma waxoon.
Waaw.
Mais nag yoon yemul ci benn. Ba beneen yoon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di leen balu àq, di leen baal àq. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amin, amin.
Te rajo bi jëm ca kanam.
Amin, télé bi. Macha Allah, macha Allah, Takole. Kon ñun tamit ñu ngi lay delloo njukkal. Macha Allah. Wax waxaat du bari wax, la ngay waxal la ñor. Ñu ngi lay delloo waa njukkal, di la gërëm, di la sant. Di ñaan nga yàgg fi lool nag. Ndax koo xam ne lépp lu mu fi yàgg rek day gën a baax ci askan wi, kooku duñu noppi di ko ñaanal. Yàlla na la fi Yàlla yàggal, dëgg sa taxawaay, yàggal njaboot gi. Ñu ngi lay gërëm di la sant tam ci disponibilité bi. Ak sa mbootaay bi yëpp, sunu mbootaay ànd dem Màkka bi. Ñoo ngi gërëm ñëpp, groupe bi yëpp A ba Z. Ku sa tur nekk ci biir rek ñoo ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm nag tabaarkalla macha Allah sama wasila, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, muy sama borom kër Vieux Ndiaye, Yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne amin, Yàlla na nga fi yàgg te wér, baax yaay. Kooku mooy bàyyi sëñ Fallou, bàyyi sëñ Saliou. Kooku moo ma jàppale, moom góor gu pare la macha Allah, bàyyi ma ma nekk sama liggéey tabaarkalla, du ma lijjanti, xoolul gisul, moom na ma bàyyi rek ma nekk sama liggéey, nekk ci jàmm. Sama waxee rek mu ne ma nekkal ci jàmm. Yal na la Yàlla dolli jàmm. Di gërëm sama waajur bu góor mi fi Yàlla bàyyi, muy bàyyi Ablaye Sow ca Lac Rose, ak waa Lac Rose yépp, ak sama rakk ak samay mag ña fa nekk. Di gërëm nag Mbuur, ndax ndox du jéggi pax. Di gërëm waa Mbuur gépp nag, commencé sunu mairie ki fi Yàlla teg ba ci ñi ci ñëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di gërëm waa télé bi, DG bi maa ngi koy gërëm, sunu directeur bi nga xam ne tabaar fakàlla dafa yombal liggéey bi, ak sunu technicien yi ñaawul yi. Ah, di gërëm nag sama groupe bu bopp macha Allah, muy super jongo may ku nekk dégg nga leen. Di ci jiite nag yaa Sayda si soxo bànnaa may mun a mi nga xam ne ah moo ñuy niital fi ñu teg sunu tànk ci yoonu diine bi, fi nga xam ne fa la Yàlla tegoon gaa yu baax yi mu gërëm, mu yoonu siraatal mustaqim. Yaa Sayda, ñu ngi lay gërëm bu baax di la ñaan ak yàgg fi lool nag.
Yàlla gën a dolli sa xam-xam ba lépp loo ñu jàng rek ñu mokkal ko, lépp luñ ci mokkal ñu koy jëfe ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm Super Jongoma yépp. Bu ñu fa jógee nag daa dugg nag ci réseau sénégalo-gambien bi nga xam ne yaa Seyda Moussou Koro Mbaye moom moo ko yor, di jàngal jigéen ñi développement, jàngal jigéen ñi suñu diine. Surtout nag ku nekk ci réseau bi rek sa diine yokku na, ndax dañ ne mbooloo boo ko jiitee ku yokkul da ngaa wàññeeku, waaye gis nañ suñu yokkute. Seyda Moussou Koro Mbaye mu Baay Ñas bañ na ko ba xalif général bu Medina Baye moo ko tuddee Umul Fayda.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li mu def ci diina ji, di ko def ci daara yi. Ñoo ngi gërëm ñëpp tabaarkalla, di gërëm nag samay mbokk Haalpulaar yëpp, mbiimi mbiimaami mbiyantaami, miɗo salmina mon, miɗo juuri mon, miɗo ñaagano mon duwaaw, miɗo ñaagano mon jam e kisal, tabaarkalla machallah, e bandiraɓe am labbo fof gonɗo e Sénégal e caggal Sénégal, miɗo salmina mon, miɗo juuri on, miɗo salmina président Samba Wane Jaadigal Nafoore, e Batou Lawbe Matar Ndiaye, e Seydou, Alhaji Seydou Wane, miɗo salmina mon, miɗo salmina aussi rendo Lawbe Sunu TV, mo Oustaz Medoune Sow. Kamɓe fof miɗo salmina mon, miɗo juuri mon, miɗo ñaagano mon duwaaw, miɗo ñaagano mon jam e kisal. Di gërëm Haalpulaar yëpp, di gërëm jullit ñëpp nag, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Te di ko sàkku ci yéen nag ba beneen yoon, ci yeneen émission, ci yeneen thèmes yi nga xam ne moo ëpp solo.
Amiin yaa rabbi.
Tant que la joxe sa numéro téléphone.
Waaw, sama numéro 77 la. 541 39 92. Loolu mooy sama numéro téléphone. Bu ñu bëggee jot, man benn téléphone rek laa mos a am, mosuma ko changé.
Yow doo changé, doo soppeeku, sa dara du soppeeku, macha Allah.
Loolu la.
Ndax c'est la nature. Waa Adja Ndeye Sow la woon nag, moo fi jaaroon tey jii nag di waxtaan ak yéen, te yaakaar naa ne tabaarkalla macha Allah, buñ nee waxtaan nag waxtaan la. La ñuy wax dañ cee tànn li nga xam ne moo ñuy jëriñ. Bu jubee nag ci Yàlla la, waaye bu dëngee ci ñun la, ñu jàpp ne doomu aadama matut. Sama numéro nag, képp ku ma soxla, soxla Ndeye Sow cuuraay, da nga jël 77 652 96 93. Di gërëm nag waa Saly Aérodrome gépp nag, fa ma dëkk, ñu jàmmal ma, samay dëkkandoo Adja Mariama Diallo, moom moo ma jàppale, moo ma sañseel, moo ma solal, macha Allah. Soo ba léegi ma nga sama kër di ma jàppale. Di gërëm tam waa ONCAD ga ma jóge, macha Allah, te xam ne su ma soñoon du ma fa jóge, waaye nag wax dëgg Yàlla, sama kër a nekk Saly rek, ma daal di fay tuxu, waaye dara ñaawut, macha Allah. Di gërëm sama mbokk yi nekk ci biir Mbuur gépp, tabaarkalla macha Allah, maa ngi sant ñëpp, tabaarkalla macha Allah, ba yeneen jamono, ba ci yeneen émission ak yeneen thèmes yu ama ama am solo, macha Allah.